Bismillah.
Xanaa sant Yàlla rek bi mu ñu boole ci lii tey nag, sant bu baax a baax Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ndokkal ci bisam bu rëy bii nga xam ne ni mu ko waxee mooy bis bi gën a rëy ci li mu am ci àdduna, muy bis boo xamante ne bii bisub Serigne Touba la, ndax ñaanu Serigne Touba la ko nangoo ci moom, mu def ko nag, defal ko réew mépp, defal ko lislaam jëpp. Kon daal suñu xol sedd na, xoli murid yëpp sedd na, xoli jullit yëpp sedd na, xoli taalib yëpp sedd na. Bis bii da nga koy méngaleeg ba ñu teg xeeru jumaa ji, wala ba Sëñ Mënu Saa di inauguré raay bi, wala ba Sëñ Fall di inauguré jumaa ji, wala bisu Masalikul Jinaan, wala ba Sëñ Abdou Lahad di yokk jumaa ji. Ay histoire bi day am ay date, bii nag dugg na ci date yooyu te du ci génn mukk ci àdduna, ndax fu ne dana fa jógee jàng si. Li ci gën a am solo nag mooy kenn du fi jógee di dem ci réewi naar di ñëw di indi yeneen jikko. Loolu dafa am solo. Nga ne kon danañ jàng, yar, téye sunu taalibe, suñu jikko du yàqu ci benn côté. Loolu mooy li ci ëpp solo. Di ko sant rek.
Jërëjëf.